Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, jëwriñ.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa, ñi ngi am jàmm bu baax, di sant Yàlla bu baax nag.
Ñoo ngi la gis ngay nekk di préparer li nga xamante ne moom mooy match Sénégal bi suba. Naka nga gisee match bi ak lan ngeen di préparer?
Waaw, comme ni ma ko waxoon gars yi rek, commencement bi nee naa leen bu leen tiit, bu leen ragal, incha Allah rabbi dañuy dem final. Te xam nga comme que Yàlla defoon na daaw jéeg ñu final woon ñàkk, teewul boobu léegi ñu ngi ciy découragé wun, xaddi wun, bàyyi wun. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam lu leer nañ, victoire bu leer nañ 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 nañ. Waaw, bi jaay Seydina Mohamed tax moom ñu ngi koy ñaan moom bu dëgg Yàlla, te am nañ yaakaar ni Sénégal incha Allah rabi ma day jël ndam li. Waaw, moo tax ñi boo gisee xale yi ñu ngi fii di dagg ay kii di ko takk drapeau, suñu drapeau vert jaune rouge bi. Waaw, gisoo xale yi ñëpp ñëpp ngi ci instant bi daal. Final bi moom macha Allah, bu subaa moom lay gën a ala dawme moom incha Allah.
Ban conseil ngay jox gaynde yi?
Waaw, conseil bi ma leen jox mooy ni que nañ xam liñ fi bàyyi, nañ xam liñ fi bàyyi bu baax a baax a baax. Nañ xam ni Sénégalais yi instant yi ñoom lañ yaakaar, yaa ngi dégg, pour ñu indil ñu coupe bi. Maa leen jox, maa leen wax nag ñu ànd ak dal ak teey, fubal ko ci jom, fulla ak fayda. Waaw, bu kenn bàyyi, bu ñu bàyyi. Waaw, occasion nañ dugal. Waaw, bu ñu bàyyi dara nag, naari bu ñu leen may dara. Waaw.
Lu Sénégal yëpp bëgg la, mag ñi bëgg nañ ko, ndaw ñi bëgg nañ ko, ñëpp daal bëgg nañ ko. Kuy judd yeewoo si réew mi rek bëgg nga ndam li ñëw si réew mi, ndax ndamu ñëpp la, ndamu ñëpp la, du ndamu kenn ku dul waa Sénégal. Am nañ yaakaar daal, am nañ yaakaar si équipe bi trop, ndax li ñu wone doy nañu te dal na xel. Te yaakaar naa daal na ñëpp ñaan rek te booloo nekk benn. Loolu daal la ñuy sant ñëpp, di ko ñaan ñëpp nag, ndax tamit xubbul watan minal iman, bëgg sa réew si jaamu Yàlla bokk. Loolu daal lañ ne woon nañ ko si dolli rek, incha Allah.
2002 ñu demoon final daal di perte. Aussi tamit 2019 ñu demaat final perte, tey jii ñu demaat final. Ban conseil ngay jox jeunes yi wala ak aussi ban yaakaar ba xam am nga yaakaar ne tey jii Sénégal dina indi coupe bi Sénégal?
Waaw, am nañ si yaakaar lool nag, am nañ si yaakaar, ndax tamit football rek moo fi nekk, te boo duggee si terrain bi waneel li nga man rek, li si des nga bàyyi ak suñu borom. Te fii nag ñaan nañ Yàlla, ñëpp ñaan rek, bu ñëpp ñaan booloo nekk benn, ndax buñ booloo rek suñu borom mën nañu jàppale ñu am ndam incha Allah. Te ñu bàyyi.
Ban conseil ngay conseil joueurs yi nga xamante ñoom ñoo war a jànkuwanteel ki nga xamante mooy équipe Égypte suba incha Allah?
Waaw, joueurs yi ñu xam ne nag ay naar la ñuy football, te naar yi moom am nañ expérience boo xam ne mën nañu rey match bi te ba àgg ak yow fi ñu bëgg a àgg ak yow. Léegi nag lii am solo rek mooy nga teel leen jiitu fi ñu bëgg a dem. Fi ñu bëgg a dem nag mooy bul sóoraale sóoraal arbitre bi, ñoom ni ñuy sóoree arbitre bi, ndax mën nañ la def jox carton, mën nañ la def lu ne daal loo xam ni mën na la yàqal, mën nañ la merloo, mën nañ la def yenn yu bari, mën nañ la ko def. Nga bàyyi xel bu baax daal ni li nekk sa ginnaaw bari na lool, te fii ñu àgg nii am na ñëpp am nañ yaakaar ni daal ndam li egsi na. Waaye nag buñ naagu, te nañ bàyyi xel tamit ñin ko séqal, ñoom am nañ juróom-ñaari étoile ba pare. Buñ bàyyee xel lool rek, ñoom ñun suñ benn la ñu wut, ñoom seen juróom-ñaari la ñu wut wala seen juróom-ñetteel moo juumul. Yaakaar naa nag buñ bàyyee xel ni ñun benn la ñu wut, ñoom nag am nañ ko ba pare, ñu bàyyi xel jox leen cër bu mat. Buñ leen joxee cër rek, liñ bëggee mën nañ ko am incha Allah. Ñu ñaan réew bi yëpp nag, ñu ñaanal leen, ñaanal leen, ndax ay doomi réew mi la, ñoo fa teew yëkkati drapeau réew mi, teewal réew mi tamit. Ñu la ñëpp ñaanal rek, ten bàyyi wax yenn wax yi, kenn ku nekk di wax loo xam ni jàpp ni yow yaa téye coupe bi. Kenn ku ne na xam ni Yàlla mooy maye, ndax Yàlla mooy joxe nguur, moo koy jox ku ko neex. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla jox ñu ko, ndax ñun ñëpp soxla nañ ko, mag ñi soxla nañ ko, ndaw ñi soxla nañ ko, askan wi yëpp soxla na ko, Sénégal yëpp soxla na ko. Du ndamu kenn nag, ndamu réew mi la, ndamu réew mi la. Loolu daal lañ ci doon dolli incha Allah. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla may ndam. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay nuyu lu bari.
Ñu ngi lay fay lu bari waaye.
Waaw, mais dañ la bëgg a laaj lan mooy sa waajtaay ci final bi ak noo gisee final bi.
Comme niñ ko waajalee woon daaw rek. Waaw, découragé wuñ ba léegi. Incha Allah gëm nañu sax dañuy gagné soobee Yàlla.
Maanaam yow buñ la laajee sa conseil comme sunu gaynde yi, ban conseil nga leen di jox?
Ñu xam ne ñun ñu ngi seen ginnaaw daal, te ñu ngi leen supporté, ñu def fulla si li ñuy def. Waaw, ñu xam ni maam daal ñun ñu ngi seen ginnaaw daal, lépp luñ mën a wax loolu.
Ni ma gisee ngay wax nii, mais dafa mel ni da nga bëgg.
Non, dama kontaan, dama kontaan, dama am yaakaar sax, dama am yaakaar.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, waaw, surtout loolu. Incha Allah suba ñu jubilé suba 21 heures, waaw.
Ci sama atelier bi de, génn gu ma foofu de. Waa jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay nuyu lu bari.
Dafa mel ni da ngay ñëw sa grand boubou ngay ñëw nii, ah wala?
Waajal suba. Suba foog ñu yëngal gësëm. Suba dañoo war a noq naar yi suba. Suba.
Mais instant bi yaa ngi reetaan, da nga kontaan wala?
Non, man damaa gis victoire bi nii moo tax may reetaan, damaa kontaan te dara xewagul. Victoire bi dama xaa teg bët. Suba foog ma duma naar yi, naar yi moomu ñu tamit waaw.
Mais yow instant bi ñu la gisee nii ngay reetaan di ñaw affaire yi, maanaam yow mënoo gisee liggéey bi ak gars yi ñëw indi seen yëre?
Moom mu ngi dox. Waaw, instant yi moom ñu ngi diriger, ñu ngi ñëw ñaw yi di déposé. Waaw, instant yi ñëpp suba la ñuy waajal, direction bi yëpp suba la. Ñëpp suba, instant yi gannaaw suba sax amul, suba rek moo am. Jaara taat.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Jaajëf. Lay nuyu di la siyaar, di la jéggalu nag, di la baalu ak xam naa ni wax waaye dañ la bëggoon a laaj la mooy sa programme ci final bi ak noo gisee suñu final bi.
Ah, bisimilah rahmaani rahim. Di ñaan Yàlla mu may ñu ndam rek. Gannaaw xol yëpp nekk na benn léegi grâce à football bi. Yal na Yàlla mottali rek bu subaa ci heure bii na fekk ñu dugal 3 wala 4-0 rek. Yàlla na Yàlla may ndam daal.
Ni ma la gisee nii dafa mel ni da nga jàpp confiance.
Ah, mais confiance moom Yàlla bu la mayee wér rek, ah, nga ñëw ba final. Final fête la quoi, final moom fête la. Xanaa Yàlla rek pot bi ñëw Sénégal. Waaw, mu jig ñëpp nag ndax jàmm ji dafa neex quoi fi ne nii.
Maanaam Tons, yow xam naa ne moom ku am expérience ci wàllum jeu nga. Maanaam tey jii boo doon conseil Aliou Cissé, loo koy conseil?
Ah.
Boo doon conseil Aliou Cissé mi coach Sénégal, loo koy conseil?
Non, Aliou Cissé jot ma ko conseillé, moom gagneur la quoi, moom dafa bëgg victoire quoi. Nañ ko ñaanal rek ndax moo xoolee ba léegi li muy gagné moo ëpp li muy perte. Te it nag tegale ñaari final loolu yombul, loolu yombul. Li des daal mooy ñu ñaanal ko. Waaw, moom daal fi ne amul daal lu koy conseillé bu daal bu dëgg dee dëgg, nañ ko ñaanal mu jël coupe benn Sénégal. Ah.
Mu jël ko bi indi ko Sénégal. Ah, loolu de Tons moom nar naa neex moom incha Allah.
Man daal loolu lay ñaan quoi.
Yàlla na Yàlla nangu.
Saa yi xol yëpp benn la fi ne nii, yi fi passé yëpp daanaka xam nga bu ñu jëlee coupe bi day gën a neex quoi, ndax koo gis rek fi ne xolam mu ngi benn quoi. Waaw, Yàlla na gën a neex quoi.
Booy, ñu ngi lay siyaar. Ñu ngi lay nuyu bu bari.
Dali nuyu bu baax.
Ñëw naa fekk nga toog sa machine ma di dóor sa vert jaune rouge drapeau Sénégal pour sigil sa réew.
Waaw.
Mais mu mënoo gisee final suba bi?
Final suba pare nañ bu yàgg. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam rek si kàttanu ñëpp. Saa ngay ñaan rek, ñaan moom amul xale amul mag, na ñëpp ñaan ñu indi coupe bi fii yëngal. Ak
Mais dafa mel ni yow instant yii da nga préparé pour yëngal de.
Man pare naa bu yàgg. Pare wu ma tayale, pare naa bu yàgg. Incha Allah.
Dafa mel ni yow instant yii da nga jàpp confiance.
Confiance, man am naa confiance si match bi de. Billaahi am naa si confiance baax.
Leen ñu takk drapeau yi, bu jaree ñu joxe 50 000 50 000, ñun ñëpp ñu takk drapeau yi, génn leen ñu takk drapeau yi. Suba moom incha Allah gan gi moom ah wax baaxul, surprise lañ koy indil suba incha Allah, surprise.
Waaw, mais yow Ahmed, ñun daaw dañu gis heure bii daaw nga yëngal sol ay kii, mais ren da nga xaw a sedd, da nga amul confiance wala?
Am naa confiance bu baax, dama bàyyi ba suba, suba incha Allah rabbi, damay bàyyi ba suba, suba moom ah incha Allah wax baaxul. Instant bëgguma def dara gars yi toppandoo, damay bàyyi ba suba ma doog a def incha Allah.
Nan ngay préparé match bi suba?
Mu ngay préparé kay metti na waaw.
Ban conseil ngay jox gaynde yi?
Gaynde yi maanaam ñu def dal rek. Ñu def dal waaw. Waaw, ñu nag naar la, ñu nag naar yi la.
Jàpp nga confiance?
Jàpp naa confiance incha Allahu rabbi ke Yàlla na Yàlla suba dañuy may ndam moom.
Café. Baye Café, ñu ngi lay siyaar.
Na nga ziar bu baax sama waa ji.
Ñu ngi lay jégalu te di la baalu àq.
Di la baalu àq tamit bu baax ah.
Baye Café, dafa mel ni bu ñu la gisee nii yaa ngi préparé final suba incha Allah.
Waaw, final bi ñu ngi koy pare fépp ci côté bépp nag, si ñaan yeeg yëpp nii. Waaw, ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, saxal fi jàmm, Yàlla indi coupe bi si jàmm ci barke Yonent bi alxuraan. Waaw, gëm-gëm la rek, loo mën a gis gëm-gëm la. Waaw, bu fekkee da nga ko gëm rek suñu borom mën na la si defal ko bañ a bàyyeeku. Waaw, liggéey am jom, xam ne seen réew moom la ñu wan ginnaaw, fexe leen indil coupe bi, ñu sant leen gërëm leen. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Fii mooy café gi nag yëmbal. Waaw, gis nga drapeau yi gars yi ñu ngi takk nii. Waaw, pour jëm a xam nga jàmmal bis bi quoi. Loo mën a gis da nga war a jëmmal taxawal ko. Waaw, Yàlla Yàlla def jàmm nag ba lépp coupe bi ñëw si barke Yonent bi alxuraan tam jig ñu quoi. Jërë ngeen jëf. Sama xarit yi ay Elmo gaa yooyu kay di day ñëw, kii damay jox junni wala mu jox ma 2000 ne ma joxal kafe gi. Waaw, loolu moom maa ngi si gis sama bopp, moom maa ngi si gis sama bopp carrément.
Yow noonu Sénégal moom yàgg, Yàlla na ko yàgg di final.
Waaw, yàgg non, da koy yàgg di final ndax lox mu ko yàgg final mooy dañ koy ñaanal te ñun lépp ñun suñ doy na waar daal. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Wax baaxut. Waaw, wax baaxut ndax kafe gi moom mi ngi dox macha Allah.
Waaw, su ma daan jaay 2000, 3000, léegi maa ngi jaay ay 35 000 ba 40 000. Ngir lan? Xam nga rek final bi, waaw, final bi xam nga kenn day ñëw daanub jël na ma kaan joxal kafe gi, maa koy fay penn Pam Moussa wala Sine Cissé. Waaw, sunu cameraman bi mooy Elmo. Waaw, ñaana ko fan gudd, wér gu yaram, ba li mu nekk nii Yàlla defal ko ci ndam. Waaw, gën ko si defal ay xéwal, ay xéwal, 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 ba mu nekk ay télévision yoo xam ne day dem fépp si Sénégal. Jërë ngeen jëf waa.
Jërëjëf, jërëjëf Baye, jërëjëf Baye.
Waaw, final bi moom instant yi boo ñu gisee nii xam ne ñun pare nañ quoi. Surtout boo gisee fii si biti nii si bunt bi ak nii instant yi gisoo booy ñoo ngi def drapeau yi pour préparation. Xam nga demee moom instant yi gars yi dem jëli ko rek moo des quoi. Instant yi moom ak Sénégal moom ndam rek quoi, ndam rek waaw, dem jëli ko andi ko.
Ma dem jëli ko.
Pare nañ, gisoo gars yi. Waaw, gis nga booy yëpp instant yi moo loolu pare final bi ah. Ñoo ngi si drapeau yi boo génnee si biti tamit noonu waaw.
Waaw, ma dem yox la jëli ko la gars yi wax. Yox la jëli ko. Yow maanaam la moo sa xalaat ci yox la jëli ko?
Waaw, yox la jëli ko, affaire yi effectivement noonu la war a demee. Gars yi dama war a dem jëli ko, amul ay seral parce que gaynde lañ wax te gaynde moom xam nga ni ni ko woykat bu waxee rek, ni mu ko waxee rek, waaw, amul lenn luñ ko war a yabee quoi. War a ni ko gars yi waxee, yox jëli ko, amul leneen, dem jëli ko rek. Waaw, yox la jëli ko, amul seral.
Maanaam moo ñu laaj la comme la moo sa conseil ci gaynde yi, boo leen di conseil lan nga leen di conseil?
Non, instant yi moom gaynde yi comme lu mu leen di conseil moom ah mooy que ni comme li leen gars yëpp di xaaree rek, mooy que ni amul dem foofu noonu di seral wala comme commencement max yeeg yoonu. Instant yi moom demi finale bi ni ko fubalee nii nice quoi, nañ koy yokk rek affaire yi ñëw ñu andi ko, loolu rek moo des instant yi, andi ko kese, mais pare nañ ci côté bépp quoi, leer na parce que instant yi moom gars yi waaw ni ñu fubalee bi passé nice, nañ koy yokk rek affaire bi ñëw comme ni ñu ko waxee, yox jëli ko.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñëw quoi.
Incha Allah.